Waaw, noonu la daayira bi, góorgóorlu leen de. Ah, démb moom programme yi moom macha Allah. Fa tabaarakallaahu, góorgóorlu leen rek, Yàlla baax te dina sotti. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf, si kanam incha Allah. Mais yow bi ngay ñëw xanaa romb ay nit ci buntu kër gi, te en plus que buy dugg nga fëgg.
Nuyoo ma, fëgguma. Yaa ngi may dégg?
Comment ça?
Yow mii yaa ma yëkkati. Yow ba nga xamee dangaa ragal sa aawo, looy takkee ñaareel? Nii ngeen di def, matoo leen dara. Ba ngay bëgg sama mag ji di ko topp topp ci ginnaawam di yappar yappar. Yoroo dërëm. Dinu bëgg a rey guddeeg bëccëg ban may la ko nga ñëw ci kër gi def ko poubelle.
Kii dafa am ay rab.
Moom lan dul nangu te man mii di rakkam maa koy ak si ba mu neex.
Yow rab yi kañ la la dugg?
Amul rab laa la wax, li nga def rek laa la wax. Sama mag ji ngeen jël teg ko ci kër gi def ko poubelle, lu waay bu xëpp ko ko moo ma metti. Samay xarit ñoo ma ko wax. Samay xarit ñoo ma fekk fi ma toog ñu wax ma ko, loolu nag laay lijjanti si. Keroog ba ngeen koy sot, ban koy sot, sa jabar yi ban koy sot di ko def liñ koy def, waroon na ma fee fekk. Bu ma fi fekkoon dina demee neneen. Ngay def ak sa sikkim bii di woote ustaas, te buñ jógee ngeen nekk seen kër yi di lu leen neex def, boo leen génnee si mbedd mi di yomat yamati di wane ay ustaas sa bopp bu ndaw. Maa koy faj nag ba mu neex, comme que moom amul ful lay faj ko, maa koy faj ba mu neex. Ñàkk ful la bay bëgg a dee, sa jabar jiital la ba nga xamee da ngaa ragal sa jabar kay looy takk ñaareel. Boppam bu tut bi xaw ma bu ma wax dara, amoo loo wax, maa war a wax ndax maa jógee sama kër ñëw ba fii di wax ak yow.
Yow duma la wax dara.
Danga may déglu ma wax la lu ma la bëgg a wax lépp. Rakki nag li ngeen ko def dinaa ko faj ba mu neex, te waroon na ma fee fekk. Samay xarita ma ko wax, ñoo ma fekk ma toog ñu wax ma ko, ma jógee foofu ñëw ba fii bëgg koo faj si, te dinaa ko faj ba mu yegg ak sa verte bi di mel ni nawet bu nangu.
Bu fekkee Yàlla rek a mën a àtte, bàyyi naa la ak Yàlla suñu borom.
Bàyyi nga maag sama xarit, bàyyi nga maag ko mata bàyyeel. Soo ma bàyyee Yàlla, bàyyi maag sama xarit, ndax matoo kilifa. Nii ngeen di def nekk fi di waaraate du tee ñu wax la dëgg. Man maa lay wax dëgg, matoo kilifa maa la koy wax. Ba ma bàyyee Yàlla ba maag sama xarit, ñàkk fulla bay bëgg a dee te ñàkk fayda.
Aduna dina la yar.
Dem am na tey du sot nañ ko tey ba ëllëg. Ba ëllëgee dootuma demati fenn, damay sos sama baa toog ci digg ëtt bi, lu mu laaj ma def ko. Ñàkk fulla bay bëgg a dee. Sa veer yi di mel ni kaña.
Nañ dem aduna, mbedd bi dina la yar. Te la maa bëgg nga jug nga génn sama kër.
Xoolal, damay génn ndax soxlawu maa toog sa kër. Damay génn waaye bala maa dem di nga dégg li nga war a dégg lépp. Ñàkk fulla bay bëgg a dee, matoo kilifa boo jógee di waare xamoo dara ci.
Mbedd bi dina la yar, demal rek. Si mais mii kii xas na ma de. Sama bopp bi ndaw beeg sama tudd sama verte bi. Ni man waxuma loolu de. Kon kër gi léegi dafa am ay nettalikat. Loolu lii foog ma lijjanti ko. Alba Roxaya ñëw. Ndax raqam bi bu jógee ba mu fitu ñëw di ma attaqué te xaw ma lu xew. Amaana Roxaya, astafirullah, ci koor laa nekk. Man comprendre ma weeru koor gi kam mooy jàpp sa jabar di ko toroxal. Alba Roxaya bu ñëwee dinaa ko laaj.